Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddig 26, ku julli 10 raka, raka bi ci ne ginnaaw fatiha nga jàng alqaaria benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Kon guddig 26, 10 raka la, raka bu ci ne ginnaaw fatiha nga jàng alqaaria benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Képp koo xam ne joxe nga julli googu, bu noppee mu jéggulu Yàlla lu mu man, dees na ko musal ci sawara. Dina mel ni itam ku woor diirub jamono bi yépp, des na ko ca bindal tuyaaba ji toll ni limu biddiw yépp ak xabi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee des na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail, ñu gunge ko ba tàbbal ko aljana, ñu gunge ko ba tàbbal ko aljana. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, xéewal a ngi noonu, ab yóbbal a ngi noonu, na si ñëpp taxaw. Yàlla na suñu borom nungul ñu julli yi ak jaamu Yàlla yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.